Jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel saa su ne, ñu ngi am mbégte kontaan àndaat ak yéen. Waaye maa ngi nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di ñaanal way dawlu yi, Yàlla yërëm leen te xaarale àjjana, di ñaan ñu tëdd si loolu hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp. Waaye mbokk yi, du ma fàtte ma ko, sañu ma ko te xalaatu ma ko, ñi nga xamante ñoom la caabi féete ginnaaw, ma leen ñaan suñu borom dimbali ma dellu soit si biir. Di nuyu waa 9 ak waa 10 bu baax a baax a baax a baax, ak waa 14, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Képp koo xamante ne nii nag détenu ngeen, maa ngi ñaan suñu borom tegg la note ba nga delluwaat suñu biir, ndax njumte du wees te destin nag suñu borom moo koy sàkkul boppam, mooy xool lu ko neex mu teg ko boromam jaamam. Ñuy ñaan suñu borom mu dimbali waa détenu yëpp ñu ñibbi suñu biir. Te di lancer tamit li nga xamante ni mooy procureur bi nga xam ne moo nekk fi nga xamante ni mooy si Pikine, parquet Pikine bi, muy oyofal ndaal mi nga xam ne moom lay teg ndaw ñi. Yaakaar naa ni ndaw boo ko tëjee 5 at jàpp 4 at jàpp 5 at mu gën tamit, yaakaar naa ne amul lenn loo xamante ni teg nga ko ci loxoom bu delluwaat si la mu nekkoon. Yaakaar naa ne du ma ni yaa ko sànq, waaye am nga ci part de responsabilité. Ñu koy ñaan rek comme mooy kilifa gi mu woyofal li nga xam ne daan nga xam moom la teg ñi nga xam mooy sunu ndaw ñi. Mbokk yi, tey ñu ngi fi nga xam ne Caare, fekk fi ki nga xamante ni mooy Moustique. Bu ne Moustique muy champion boo xamante ni nii nit ñi mën nañ ni yàgg na ci yoon bi wala yàggul ci yoon bi, ndax maa daan Sox, maa daan Zambala, maa daan Mour si léegi loolu yaakaar naa ne doy na ab palmarès. Waaye dana jóge si bis bu am solo muy digganteem ak ki nga xamante ne nii mooy Thiandoum 2 ca arène nationale la woon, le 14 mai la woon. Waaye gis nga li nga xam ne moo ci daal di xew, dañ ci ñëw tuuti balaa dara. Waaye maa ngi nuyu Ismaïla, suma xarit borom caaro yi, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Ndeysaan kooku, waaw, ndaw ndaw nekk caaro la, ndaw boo nekkee si gox da ngay fexee di participer li nga xam ne moom la gox ba di yëm. Ismaïla, maa ngi lay siyaare bu baax. Moussa, maa lay nuyu.
Bégg naa la Bakar, di la siyaar, di la gërëm, ak di la sant ak di la wax sa wàccuwaay yow ak Mado, di jox tamit waa wàccuwaay waa Caaro yëpp, di bégg waa Caaro yëpp ak sama booy mafia yi, bàyyiwuma kenn, ñu nekk si kaso, Yàlla na leen Yàlla def nañ génn na jàmm, ñu gaañ Yàlla yërëmee xaareen àjjana. Waaw, ñooy siyaar ñëpp daal, ku lim juum, di bégg ñëpp daal.
Balaa maa ñëw si combat bi, damay ñëw si li nga xamante ne ni mooy carrière bi, parce que ñu bëri nee nañ Moustique fi mu nekk ci làmb du place am. Carrière bi jafe-jafe lan la? Ñàkk adversaire la, wala Moustique mooy tàmm adversaire, wala lan la, wala problème de ménager, wala la?
Waaw, suñu waxee tamit loolu tamit mun na nekk dëgg quoi, ndax man ñu ma doon bërindoon yëpp ñu ma daan, am na ñoo xamante ne tey ay Sook ak Zambala yëpp daan naa leen, xaw nañ ma raw tuuti quoi, raw ñu ma sax, mais maa xaw a raw tuuti, ndax ñoom lu ñuy bëri moo ëpp lu may bëre. Mais tamit adversaire yi tamit si la bokk, ndax man mus ngaa gis, wax naa la benn jour, mus nga maa jël interview arène nationale, ma ne mosumaa ñëw si làmb mbër tëkku ma, ndax ñoom suñ may ñemewuñ ma daal, ñemewuñ ma, xaw ma lu waral loolu, te man gudduma rëyu ma. Xëy na nag xam naa comme sama mafia bi booy nga xam ne mooy loolu lay metti làmb ji, moo tax gars yi ñemewuñ ma. Mais tamit côté ménageur tamit si la bokk. Waaw, ndax ménageur su la yoree dina la taxaw, dina la wutal combat, dina la woo, dina la téléphone, dina la sa combat nii, combat bi, combat bi. Mais man damaa toog ay at sama ménageur sax du ma ne wax nañ la combat, te loolu dëgg du yoon, te moo ñu yor. Voilà, mais mbëri tamit ñemewuñ ma tamit teg si. Voilà, loolu tamit si la bokk, mbëri ñemewuñ ma, maa ragal man.
Mbëri da laa ragal.
Man maa ragal si. Wax naa ko ne musuma ñëw stade mbër tëkku ma, wala mun ngaa gis yow fekk benn mbër ne joxe ma Moustique, musul am, musul am. Booy ndaw yi di lap lap sax ku si ñëw ma may la chance, comme man sama mag may ñu ma chance, man mun naa leen may chance.
Nga may chance nga ma booy ndaw yi.
Booy ndaw yi ngay gis nii mun naa leen may chance, booy xewi léegi mun naa leen may chance. Man comme man samay mag mun ñu maa may chance, man booy ndaw mun man samay morom yëpp laa daan ko am combat arène.
Balaa ngaa ñëw Balaa ñoo ñëw ci li nga xamante ni mooy booy may la chance wala ñu may la chance, dama bëgg ñu ñëwaat ci arène nationale bi, parce que bari na soppe yoo xamante ni nii ba ca mbokk mbër yoo xam ne ñu ngi bëri ci journée bi. Yaakaar naa ni amaana sax bu ñu bëree mun naa ne suñu borom la, ndax cooli ba mu amee ñu bëri participer nañ ci say adversaire, ñu ànd ak ñu ànd ak yow, mbër yi war a bëre. Gis nañ ko si mel ni menacé ko si mel ni Zal Gounass numéro 2, xataraayu na fa nar fa jàppante te mu waroon a bëre après nga bëree xataraayu fa boo ñëw loolu li nga xam ne moo am arène nationale keroog la 14.
Waaw, la arène nationale lu fa amoon 14 moom, wax dëgg Yàlla dafa daw yaram quoi, ndax mbër bu war a bëree gannaaw combat war na ànd ak ñaari cumbukaay. Mais mbër man tamit ba may dugg damaa tàggu waa CNG bañ ne ma dugal, mais su may dugg ci biir ku may sotti sama galaaj war naa mën a dugg. Muy dem ba dugg, zem bi ne ko doo dugg. Sama waaj ne ko ah man de yow lii de kii maa ko andi te moom de moo ngi ci biir, te mbër baa ngi ci biir, mbër muy bëri moo ngi ci biir, man maa ko war a sotti galaaj, daal ma koy sotti galaaj, ma koy sotti, zem bi ne ko doo dugg. Mu taxaw noonu, mu taxaw reetaan ñëwaat, zem bi ne ko damay wax nga may tontu, poñe ko ne ko dama lay yóbbu. Pour lan? Te ñoom ñoo yor suñu sécurité, te ñoom ñoo yor suñu sécurité. Man maa tax jour boobu ñu fay leen, ndax man maa bëri grand combat bi, man su ma suñ ñoom suñu liggéey jour boobu rek man Yàlla ak man la. Kon man dañ maa war a sécurité, mais waruñu maa jàpp di ma dóor ba gaañ ma si épaule, gaañ ma si zone. Amaa nag mun naa am ma bëriwaat, mun naa am ma bañ a bëriwaat, mais ñoo ngi sant Yàlla bu baax, ñoo ngi faju. Te tey jii kenn woowu ma si téléphone, kenn wax ma si dara. Xanaa promoteur bi Ousin ak Fallou mooy ménageur bu tudd sëñ Fallou, xaw ma Fallou nan Kooku moom tamit taxaw na ma jour boobu, ñoo àndoon dem Sédhiou Sóoru Fall, waaw. Ñoo nekkoon foofu noonu Sédhiou quoi, wax dëgg Yàlla jàpp na si trop, moom tamit taxaw na ma. Mais amul ku nekk si làmb koo xam ne woo na ma téléphone masuuma wala dara, du kenn. Ba pare jàpp samay booy, jël leen te jàpp leen, fanaanoon leen foofu ba suba te defuñu dara. Dóor leen ay dóor yu métti fii, booy bëri ñoo blessé, am na booy bëri ñoo hôpital ba tey jii. Chaque jour ma dem seeti nit seen kër, dama see mujj rus sax, dama yor ay beeke beekete andi moom kër ga ma bàyyi.
Mais gis nañ ñu bëri nee nañ est-ce que jo moment boobu noonu bàyyi woon ñu yóbbu waa ji nga ñaanal nga après nga dem ñaanal ko, parce que ala kuri àll yaay comme que yaay bëre grand combat bi te mooy sa accompagnant, est-ce que boo ko bàyyi woon mu dem nga dem ñaan ko du kii?
Imagine yow, man ma am combat, kooku yàgg ànd ak man weer, mooy dugg si àll bi di jël fu nekk butéel. Man kooku day andi na ma sangul li, defal li, defal li, defal li. Man xawma dara si gàllaaj, moom mooy wuti lépp. Léegi kooku suñu ko jàppee yóbbu ko, man lii nan laay kii samay ba gàllaaj yu ma andi, gàllaaj yu ma war a sangoo, man léegi man nan laa koy waxee lii dama ko war a takk wala dama ko war a naan, te moom moo bind lépp. Moom soo amee combat day am na jabar ak doom ak ñaari doom. Soo amee combat 2 heures du matin lay dugg këram, su xëyee fajar 7 heures day ñëw suñu kër. Par exemple day ñëw suñu kër fekk ma dem enterrement, fa lay nekk di ranger le butéel, def lu nekk, génn ay sarax. Léegi imagine ko nga jàpp ko, defu la dara, defaat noo ko dara, nga jàpp ko mënati ko di ko dóor di ko yóbbu te defu la dara, saagoo la, ñàkku la bañ a respecté, defu la dara, jàpp ko di ko dóor. Léegi man samay gàllaaj nan laa koy sangooyee? Loolu tamit delloo naa leen question boobu tamit.
Waaye dinaa ñëw tamit si diggante ki nga xamante ne nii mooy caat yaa ki sa diggante yaa càndum, parce que ñu bëri nee nañ mu si keroog jekkul, mais tamit dañoo gis ni tamit nga xataraayu tamit mooy si ki nga xamante ne nii mooy waa ji ne du dem. Ban moment nga sant ni man mii gaañu naa?
Man maa ngi ma sentir man gaañu naa. Man ma ko jàppee daa am jeu boo xamante ne xam nga ñoom caméra yi ba ñëwee dañuy dàq caméra yi, mais daa am ku ma tulli si tànk, kàjj ma si tànk ba pare maas ma dóor ma liif, comprendre nga? Ba ma tëddee noonu maa waaj ñu tëdd noonu, dañu doon wékk. Xëy na caméra yi ne leen dàq moo tax jël, mais dañu doon wékk nii. Man dañ maa wékk, benn jeu dóor ma fii liif, moo andi sama loxo bii nii, bokkut ak zone bi quoi, moo andi lii loxo zone bi fii nii, sama baaraam yi ngir ay liif lañu doon dóor, ay liif, mais taxul ma bàyyi. Mais cànn moom, man cànn moo yaakaar naa signature yi ñu def yëpp yaa ko jël, n'est-ce pas? Dama naan cànn maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëri. Man cànn waruma ko jël, man cànn waruma ko jël. Man dama kaa dimbali sax mayaat ko tur, mais ku tegale ñaari défaite, man ma tegale ñaari victoire, ay grand combat, man maag cànn du yoonu làmb sax. C'est que daa am lu taxoon rek, booy moo taxoon ma jël ko, ndax booy dañoo deelee seen xaalis organiser fi ay simb, organiser fi sax, bëggoon na fi sax organiser tànn beer. Booy aw ma seen fay, ñoo organiser seen simb.
Ñu ne làmb ji boo bëggee dégg dëgg, bu nekkee kii rek, kii Ada Fass mii rek moom mooy daan càndum, waxuma la kii.
Dëgg la.
Ñun ay champion lañ yor, ay champion. Ñun foowuñu sax, ñun bu ñu indee Ismaïla mu ndaw mi sax mu daan càndum. Ñun ñoo foowul jamono ji si làmb. Ñun ku am sa mbër nga ko téye, kii la ñuy topp. Ñun kii mooy suñu champion, kii mooy suñu Balla Gaye, mooy suñu Modou Lo, mooy suñu Bombardier, mooy suñu ñëpp. Kii rek la ñuy topp ñun.
Loolu. Waaw.
Xam nga ñun mooy ñun dañoo sonn. Ñun ay mooy ay Siteu dañuy bëre, boo yëpp dañuy buubaloo dem ay meng mboro, te ñun dañoo yor mbër fii nii si koñ bi. Mbër bu amul combat, waaw, dañ kaa war a jàppale. Mbër yi nii jour boobu noonu, gars yi lu ñu def du yoon. Policiers yi, man ñoom laay waxal, gars yi ku dul mbër ñoom duñ liggéey. Mbër bu amul woon combat kenn du leen woo pour ñu fay leen, duñ fayee ko sax. Kon lan la ñuy yóbbul kon seen njaboot yi? Ñu jàpp mbër mooy loolu. Billaahi ñoom yoruñu bu dul mbër mi duñ encaissé moonin. Barki Serigne Bamba, loolu nag laa am lu te nag kii nii, kii nañu may suñu sens. Mbëru caaray géej boobu Coly Faye 2, nañ may suñu sens Coly Faye.
Waaw, loolu dinaa ñëw doon si musique, mais dama bëgg nga ñëwaat, ñu ñëwaat tuuti ba pare si bis bi, parce que signature bi, yaakaar naa ne combat bi ba mu taxawee ba léegi, première signature bi ba signature bi nga xam ne mooy mujj bi, yaakaar naa ne maa ko présenté woon. Mais gis nañ ci boobu ba léegi yàgg moom seen i kaddu ngeen sant kaddu, mais ba léegi ngeen dégg excès de confiance bi nga doon dégagé boobu naan ko chaque moment du maag yow maa la mën, dama laa may chance, ma leen chance. Mi ñu gis ba nga ñëwee arène nationale tamit, ñu gis benn état de forme boo xam ne ci musique ñu bëri dañ ne woon musique mi fu mu nekkoon ci làmb, noo ko préparé woon combat?
Waaw, lu ma la wax rek, ma xam nga ku nekk ay Aliou Seras, Maré, Père Jimbori, Baara Ndaw, Dame Sukeer, Rahman, xam nga ñooñu dañ may denc si ruq. Barki yonent bi, combat bi dama see contact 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 depuis koor gi ba combat ñoom doomu jaamu rek booy waal boobu maa ngi contact, maa ngi contact, maa ngi contact ba boobu ma amaguma combat, mais maa ngi mel ni ko am combat. Chaque jour maa ngi si. Ñun chaque jour dañuy contact, ñun écurie Jimbori chaque jour dañuy physique, dañuy contact. Yaa ma dégg? Loolu mooy suñu secret. Ñun amuñu dara. Ba pare ku ñu romb dañ lay nuyu, bégg la.
Xam ne ñun yow nit kese nga, ñun nekkuñu fii di réer réer, nekkuñu fii di aj suñuy mbagg. Waaw, ndax su dul nit ñi ñun duñ dem, loolu kese la. Billaay wala di gërëm ñëpp nag, di gërëm waa équipe bi yëpp nag, suñu coach yëpp maa ngi di gërëm nag. Waaw, si loolu rek lañ nekk, nekkaatuñ si dara.
Mais li wax gars yi nga xam ne nee nañ Moustique keroog jekkul jekkul moo tax, mais moo na bàyyi ñu jàpp waa ji, parce que même ñi nga xam ne waa kër accompagnant waa kër Thiandoum mi nee nañ Moustique moo na ñu bàyyi ñu yóbbu waa ji mu dem ñaan ñu bàyyi waa ji ñu ñëwaat, mais dafa jekkul moo tax mu kii.
Non, jekku moom mun ñu see xam dara, ñoom mun ñoo xam am jekku naa wala jekku ma. Thiandoum laa arbitre ñoon pii moo ko fa bàyyi laa la wax, dama ko doon dóor mu daanu. Dama ko doon dóor mu daanu, lu garaaw laa lay wax. Am na loo xam ne jarul sax ñu koy wax sax di ko.
Thiandoum mu daanu.
Dama koy dóor mu daanu, dóor mu daanu, dama ko doon dóor mu daanu.
Moustique est-ce que nekkul da nga ñëw ni gars yi toog ni gars yi mais dóor bu daanu yaa.
Ousseyn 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 dafa maa jox cinq bolok, cinq bolok ticket la ma jox, cinq bolok ticket la ma jox. Ma jaay, ma jaay, jaay, jaay ba 2 jours, 3 jours, dama kaa woo téléphone ne ko Ousseyn dollaat ma beneen bolok. Laaj ko su la neexee nga woo Aline bi la ko jox, Aline jarbaatu Boy Gueye la ko jox, kooku ma ko andil. Su la neexee nga woo nga laaj ko, cinq bolok laa ko jaayal, cinq bolok ticket laa ko jaayal Ousseyn. Moom su ñëwee rek nga laaj ko ko quoi, soo gisee nga ndax keroog barki démb ñëw na kër ga, moom tamit di ko gërëm bu baax, ndax ñëw na kër ga, woo na ma téléphone, ma nekk hôpital, kii na mu baax, xool na ba xam maa ngi tane jàmm. Waaw, promoteur bu baax la wax dëgg Yàlla. Waaw, ku baax la, maa ngi koy sant di ko gërëm moom tamit. Mais Thiandoum moom nee naa lu ma la rek la, nit boo xam ne bëree googu moom naa ko jekkoo ak yaa wala bala jekku. Thiandoum nee naa la xoolal arbitre moom pip moo ñu fa kii. Man ba may ñëw stade mer laa ñëwee mer, ndax man damaa yeb samay supporter, man waru moon jël Thiandoum, wóor na Yàlla waru moon jël Thiandoum. Man damaa bëggoon confirmer rek daan ko laaj ñeneen. Man nee naa la Franc laa soxla, chaque jour ma wax leen ko Franc. Da ngaa baax rek. Xoolal, xam nga naa la jox benn exemple, naa la benn exemple, naa la benn anecdote.
Lu bees buñ créé lu garaaw lu bees.
Waaw.
Juróomi ñëw làmb, loolu moom gën a métti ci làmb ji. Tous boo xamante ne buñ ko dooroon foofu stade bi day màbb. Barki Serigne Bamba Mbacke, man loolu rek moom moo métti ci làmb ji. Wër na Serigne Bamba Mbacke, duy stade ba mu fees. Gars yi yàq làmb ji noonu police yi.
Merci. Ah, dama la wax benn anecdote quoi. Yow xëy na yow yaa ngaa nekk si làmb. Balla Gaye ba muy naan dafa bëgg a daan Yékini, ñu bëri gëmuñu ko woon, da kaa jàpp daan ko. Boy Niang ba mu toppee Balla Gaye naan ko da kaa bëgg a daan, yàgg na. Man xool soo seetloo chaque jour ma wax la ko, chaque jour ma wax ay wax waxu Franc, waxu Franc, chaque jour ma wax la ko. Franc nu muy bëri dafa maa arrangé, man dafa maa neex. Franc men nu muy bëri dafa maa neex. Franc ëppale ma ay combat wala su ma ëppale ay deux combats la may ëppale. Moom fu mu mujjee daan soq la mujjee daan, man soq kañ laa ko daan. Moom ba mu daan soq la am tour, tuuram bu métti bi ba mu daan soq la am tour.
Mais Franc dafa xew par rapport moment yi ñi mu daan ñëpp ak moment yi mu leen daanee, si moment yi mu leen daanee moo.
Waaw, xam nga tax mu xew? Fu mu dëkk sori rek, fu mu dëkk moo neex. Parcelle dañ lay wutal yoon di la jàppale. Parcelle moom ñëpp xam nañ moom dañuy jàppale mbër. Soo ko nekkee mbër dañuy jënd ay bolok di la jox xaalis. Mais Franc amul lu ma ëppale si làmb, dàqu ma bëre, ëpp ma doole, ëpp ma supporter. Wóor na Yàlla. Man lu ma la kese la, man booy yoo def geste bu nice, booy yi nga gis soo gisee ma ñëw defee fi émission, booy ñoo def geste bu nice. Avant ma am combat booy commencé nañ def fi simb, simb bu garaaw lañ def fi. Booy génn joxuma leen dërëm, dañoo jékki-jékki rek musi dañuy simb suba, ma ne waa baax na, ñu commencé simb. Simb ba mu jeexee dañoo yëkkati xaalis jox ma ne ma mbër am préparé ko lii sa combat, bare jënd ay billets, defar ay t-shirt yoo xamante ne ay 10 000 15 000 lay jar, yëkkati wuti waat ay car. Booy luwe nañ 10 car, booy luwe nañ 10 car, wóor na Yàlla 10 car lañ jëli ji. Sonn ma si làmb ji, sonn ma si làmb ji, man benn yoon yëkkati xaalis jox ma. Kon booy yi nii, booy yi ñoo nekk fi di leen, booy yi dama am loo mes si ñoom quoi, ndax damay toog ndey saaram, booy fi lañ dëkk, booy fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, fii booy seen kër baay fii lañ dëkk, fii kenn waale ñoom ñëpp fii lañ dëkk. Léegi damay gis, damay dégg bay saay ñu ngi naan non booy ay sàcc lañ, ay woyu lañ, barki yonti booy seen fas lañ yor ak seen teraanga di xëy di wàcc. Yaa may dégg, est-ce que nañ bàyyi deru jaambur yi yàq? Ñii si koñ bi lañ dëkk, ñii seen kër baay fi lañ nekk, seen kër maam fi lañ nekk, booy fi lañ juddoo, fi lañ yaroo. Nañ bàyyi alal jàmbur yi, doomu jàmbur yi tooñ, ndax ñoom ñoo seen doom, ñoo seen doom ñoo ngi def lu ne weng te kenn waxu ko. Booy soo neexoon ñu def leneen naka soo loolu, mais booy dañuy xëy di wàcc yor seen fas, fas yaa ngi ne gis nga fa la ñuy toog di xëy, te fii lañ dëkk. Su nekkoon dañoo dëkk feneen sax nga xam ne fii lañ dëkk, ñu bëgg leen génnee si koñ bi, loolu laa mën a nekk, moo la wax maa métti.
Mais damay ñëw si li nga xamante ne ni yaakaar naa ne mooy potentiel adversaire Moustique fu mu toll, parce que ñu bëri na Moustique fii place am ci làmb. Ginnaaw ba nga jegee sa diggante Thiandoum la ca am ca boobu am na promoteur lay contacté wala?
Non, am na promoteur moo contacté, mooy Ousin quoi. Après wax na ma ne ma après naa la kii combat quoi. Mais waaw, loolu su ñëwoon tamit ma jël quoi. Mais man wax dëgg Yàlla moom en ce moment ay Issa Pouye su ñëwee baax na, Tidiane Faye baax na, Jokkel baax na waaw.
Tidiane Faye.
Issa Pouye, Tidiane Faye, Jokkel, ku su ñëw baax na.
Jokkel mel mu Keba Kanté.
Waaw.
Jokkel men ko maam combat bu neex la.
Ouzin, combat bu neex a ngi noonu diggante Jokkel ak Moustique. Yaakaar naa ne loolu bu ñu jógee fii taw dinañ ko contacter ki nga xam ne mooy Jokkel, dinaa dem jëli ko. Diggante ak Moustique combat la boo xamante ne nii yaakaar naa ne combat bu neex la.
Naa loolu gën a garaaw, su ko neexee Ouzin, su ko neexee na ko dëkk, na ko tëggee Fatick, dëkk Jokkel, ma fekk ci ko foofu.
Fatick.
Fatick wala maa ko ëpp supporter. Fatick wóor na Yàlla maa ko ëpp supporter Jokkel, wóor na Yàlla, billaay walaay taalaay, Fatick maa ko ëpp supporter Jokkel. Su ko neexee Ouzin na ko jël tëgg ko foofu, ñu ko fa parrain. Waaw, ñu ko fa parrain.
Mais fi yaakaar naa ne agsi nañ ci li nga xam mooy ci pando émission, mais fi may jeexalee, yaakaar naa ne fi may jeexalee mooy gis nga li nga xamante ne nii mooy VIP wuy gi wuy président Macky Sall axlu làmb yëpp dem uti ko mbëri, gis ñu VIP dem nañ uti ji ak am en tant que lutteur nekk ci ak làmb ji, noo gisee loolu?
Waaw, loolu tamit maa ngi koy rafetlu bu baax, mais tamit si benn côté maa ngi koy ñaawlu, ndax ñoom ay VIP lañu, ndax ñoom tey jii lépp lu ñuy def si làmb rek def ñu ko si làmb, am nañ si lu leen neex. Mais normalement man damaa yaakaar ñoom suñ toogee président day war a kaasal mbëri ndaw yi, ndax ñun amuñu dërëm, amuñu 100 francs yu ñu lekk. Mais ñoom suñ ñëwee ba toogoo président Macky Sall war nañu wax làmb dafa commencé surux, na jàppale làmb, na jàppale ndaw yi. Man loolu laa gis quoi, loolu mooy seen waruwaay quoi, loolu la ñu waroon wax. Mais imagine yow, man tey jii ma dem di bëre ji, ñu jàpp ma dóor ma may bëgg a dee. Gris Bordeaux nee nañ moom mooy ne xaw ma lan président de leader, dóor nañu ba sama tànk blessé, ma blessé si genou, blessé si épaule. Ñoom waxuñu si, dégguñu, te xam naa dégg nañ ko, gis nañ ko, waxuñu si, waxaañu si dara.
Madou.
Waaw.
Jëlal ma fii Gris Bordeaux, gis nga li nga xamante ne nii fii la Moustique gaañoo.
Gis nga non, li démb lañ ko dindi, dañ koy fixé waat lii.
Ak fan?
Ak épaule bi. Moo nekk nii, épaule bi moo kii quoi, ma see gaañu. Mais Gris Bordeaux, comme yaa voilà, yaa fi nekkal président, yaa fi nekkal mbër yi, man loolu tam bëgg naa nga waxal ma si loolu quoi, ndax mbër yu bëri grand combat ay homme de tenue yu war a sécurité jàppale dóor ba sa tànk dañ, tànk bi genou bi blessé ak épaule bi ba mu tere kaa bëri, te waxuñu si, def ñu si dara tam. Loolu jar naa bàyyi xel quoi, ñu jàppale ñu si loolu rek tamit, ñu xam ne ñu ay mbëri ndaw lañ. Ñoom ñun fu ñu toll ñoom tolloon nañ fa, te ñoom dañ leen jàppale woon. Kon ñoom ñoo nekk si kaw. Ñoom tey jii lu ñu bëgg a wax président wala ñeneen boobu ñu am xaalis yi, ñoom lañ koy wax, ñoom ñu waxal ñu ko. Ñoom dañ ñu jàppale, dañ ñu gis, xam ne ñu seen rakk lañ, seen jarbaat lañ, te Yàlla tax kese nag. Voilà, loolu la am lu may wax.
Yaakaar naa ni tamit gis nañ li nga xamante ne nii mooy ngay ndaw nekk ci bàyyi ko ci gox bu nee Moustique. Yaakaar naa ne Moustique nekkatul Moustique benn gox côté Moustique Thiaroye la. Gis ni booy jógee fii li ngay dre ful bu lay drainer uti arène nationale, lu lay topp lépp ci ay ndaw. Bu ñu gisee ay combat Moustique, est-ce que mën nañu gis ne autorité Thiaroye yi ñu ngi génn jàpp ci combat yi?
Non, ñun moom loolu daf ñoo manqué quoi, vraiment wax dëgg Yàlla, ku ne dee sa bàmmeel rek, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñun moom dañoo jàpp loolu daf ñu dañ ciy néew nga booy yi ngay gis nii. Waaw, am na ñoo xam ne booy xam ne ay wax nañ dëgg, am na boo xam ne ay élèves lañu, booy ñooy reyante. Booy nga gis ko benn booy bu ñëw, man sama moom sama booy yi da ngay gis ku ñëw, kii jënd 5 billets, kii jënd 3 billets, mais amuñu ku ñu jëndal bolok. Waaw, mais Ndeye Fatou nag maa ngi koy gërëm na tamit, moom tamit jënd na bolok quoi. Ndeye Fatou Mbacke tam nekk si Modou Gueye, moom jënd na benn bolok bi passé, maye na ko fi. Cheikh Dieng tamit jàpp na si bu baax a baax a baax a baax, président Cheikh Dieng. Mais su nekkee weesoo loolu moom amaatuñ ku ñu jàppale ñun, loolu moo ñu manqué. Amuñ ku ñu jëndal bolok, amuñ ku ñu jëndal ay tiset, amuñ ku ñu jëndal kaar. Booy ñooy def lépp, booy yi ngay gis yëpp ñooy def lépp, ñu dem stade jàpp bëre daan, waaw.
Mbokk yi, gis ngeen li nga xam ne moom la fi monsieur expliqué. Waaye monsieur le maire Thiaroye Gare Mbaye Sène, da nga war a jàppale li nga xam ne mooy ndawi Thiaroye yi, ndax kii doomu Thiaroye la, te yaakaar naa ni liy topp ci ginnaaw moom ay doomu Thiaroye lañ. Bara Gaye Yeumbeul Sud, maire Yeumbeul Sud, ku xam Moustique xam ci fi nga xamante ni mooy Touba Thiaroye, te yaakaar na tout près ak maire bi, kon war nga ñëw jàpp ci combat yi. Babou Ndoye nga ñëw jàppale xale yi, parce que yaakaar naa ne ndaw bu nekkee ci gox di liggéeyal goxam, parce que bu génne fii génnul turu Moustique, donte Moustique bay bëri ji, mais drapeau bi muy génnee, drapeau flambeau bi muy génnee, flambeau gox bi la. Yéen ñëpp da ngeen war a génne teg ko loxo, teg ko, ndax yaakaar naa ne loolu moo leen fi bàyyi, bëgg-bëgg askan bi moo leen fi bàyyi. Da ngeen war a ñëw ji accompagner li ngeen xam ne mooy ndaw ñi nga xam ne ñooy génnee ko ci gox bi di uti fi nga xamante ne nii mooy ca arène nationale. Parce que gisoo benn sport boo xamante ne nii da nga fay génne sa buntu kër, plus de 1000 wala 2000 personnes toog sa buntu kër di la xaar war a ànd ak yow. Amul benn sport bu ko yow, du basket, du football, du karaté, du dara. Kon yaakaar naa ne kon da ngeen war a génn accompagner xam li nga xamante ne nii mooy ndawi gox bi. Monsieur looy tàggoo?
Modou Gueye.
Monsieur Modou Gueye, Modou Gueye, Modou Gueye As Mamadou Niane mi nga xamante As mi nga xam ne moo géré li nga xam ne mooy wàllu jeunesse bi. Mamadou Niane yaa géré li nga xamante ne mooy wàllu sport bi si Djiddah Thiaroye Kaw. Mamadou Niane, man xam nga man, yow xam nga man xam naa ni ngay accompagner réew mi. Waxuma sax Djiddah Thiaroye Kaw, dama bëgg nga accompagner ko Moustique mii, ndax doomi gox bi la, doomi Djiddah Thiaroye Kaw la.
Bu baax a baax a baax. Grand Yaba bu jëlee caay kaw tamit nga ñëw.
Jeex na quoi.
Joxal gaay rek.
Tàggoo rek mu jeex.
Comme sa mbër rek.
Waaw, noonu la demee nag.
Moom kese mooy tàggoo, yow moom kese.
Ñun ñëppay tàgg. Waaw, man daal ñu may gërëm booy may àndal quoi. Ndax defe naa ni mbër ba mu amee làmb ba léegi buñ ko déggee lekk ñu naanuñ duñu añ duñ def dara barke Alaaji Fàllu Mbàkke. Mbër rek la ñuy topp. Booy ñu ko ay maam seen ñu ñëpp ay élèves lañu. Dañuy bàyyi lu ñuy def lépp ñëw jàppale mbër. Billaahi ñun rek la am, ñun moom kese lañ am. Barke Alaaji Fàllu, ku am nag sa mbër na nga ko téye.
Moom rek lay topp musique seul.
Yaa ngi sib.
Amul kenn.
Mooy loolu nag maay bàyyi
Ñi mi ñaamaa garabu dëmm la, tu ko dof naan ko mandi mbërë gi nii ko sa mbër danga ko téye. Barki Serigne Bamba, ñu ragaluñ fu ñu jëm, ragaluñ fu ñu jëm.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, lii la ñuy xam la moom la ñu indiloon tey, waaye ñu ngi mënuñu ñëw ba fii te duñ dem te duñu ki jaay jëfal ki nga xam ne mooy Liki mu doon accompagner mbër mi. Yàlla suñu borom dëgal ko mu daal di génn réew mi. Ñu ngi ñaanal waa diaspora bi, képp koo xam ne war nga réew mi ginnaaw, ñu lay ñaan suñu borom dimbal la ba nga delluwaat suñu biir, ndax tukki neex na loolu waaye ñibbisee ko dàq. Picc nga ca kaw nag waaye xel maa nga sa suuf, te buñ fi dellu si lépp loo xamante ne ni muy teraanga am nañ ko indi ko fi ci réew mi, ordonnance bañ see génn war ñu bañ a fekk kenn ki nga xam ne mooy jagati. Léegi jaajëfal nañ la bu baax a baax a baax a baax.